Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Xibaar yi dañ koy dooree ak ñaari coowal justice. Bu ci jiitu moo ngi jaar ci diggante kookee di Atepa Goudiaby di akub homme d'affaires ak kookee di Adama Gaye di akub journaliste ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel nag, kookee di Pierre Atepa Goudiaby daa porté woon plainte kookee di Adama Gaye, ginnaaw ba kookee di Adama Gaye di akub journaliste renommé daa publier woon ci compte Facebook am que ne kookee di Balla Fofana di akub ministre, ministère bu mu daal di jiite simple pion la fa, ndax ne ministère boobee ki di Pierre Atepa Goudiaby moom moo ko daal di jiite. Moom mooy wax kookee di Balla Fofana defal mu def, mu naan ko bàyyil mu daal di bàyyi. Ne tamit kookee di Pierre Atepa Goudiaby impliqué woon na foofee ci benn scandale, moom kookee di Moussa Balla Fofana, ci Maison du Sénégal aux États-Unis. Ginnaaw ba journaliste bii di Adama Gaye fësalee xibaar yooyee, kii di Pierre Atepa Goudiaby da ko porté woon plainte di sàkku si moom ngir mu daal di koy fay lu tolloog 100 millions de francs CFA, ndax ne da ko daal di diffamé. Procès boobee nag démb lañ ko doon amal, waaye dañ ko mujj daal di renvoyé ba le 29 décembre 2026 bu ñu jëm. Ginnaaw loolee tamit, kii di Mame Boye Diao di ancien directeur des impôts et domaines ci réew mi di Sénégal daal dinay porte plainte kookee di Adama Faye di mag ci kookee di Marème Faye Sall. Kii di Mame Boye Diao ne lu sabab mu daal di porte plainte kookee di Adama Faye moom mooy que ne le 9 bi ñu génn daa toogoon ci benn télévision de la place, daal di wax que ne ginnaaw ba mu bëggoon a régulariser benn terrain, ginnaaw ba kookee di Mame Boye Diao nekkee woon directeur ci impôts et domaines, ne kookee di Mame Boye Diao da ko laajoon xaalis ci suuf, mu daal di ko koy fay. Loolee nag moom moo sabab kookee di Mame Boye Diao daal di koy porter plainte ngir ñu daal di leeral mbir moomee ci kanamu yoon, ndax daa jàpp ko ne kookee di Adama Faye yàq deram moom moo ko taxoon a jug, maanaam da koo daal di diffamer. Ginnaaw li ni mel, kii di docteur Abdourahmane Diouf di ministre de l'Enseignement supérieur ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba waa Union européenne fësalee akub xibaar, ginnaaw bañ amee akub ñàkk déggoo ñoom ak réewu Sénégal jëmale ko ci contrat de pêche bu leen lié woon na, kookee di docteur Abdourahmane Diouf génn na daal di démentir ñooñee luñ fësaloon. Si li ni mel, kii di docteur Abdourahmane Diouf ne ginnaaw ba état bu Sénégal jëlee ay responsabilités am daal di dakkal contrat bu jaaroon ci diggante moom ak Union européenne te mu jëm ci napp gi, ne ñooñee dañoo génnoon daal di amal akub conférence de presse, daal di wax que ne lu sabab ñu daal di dagg contrat bu jaaroon ci diggante ñoom ak réewu Sénégal moom mooy que ne réewu Sénégal ba tey munta tere ñuy amal ay pêche illicite, maanaam ñooñee mënuñoo daal di tere ay bateau ñuy napp jën yuñ warta mën a napp foofee ci réewu Sénégal, te loolee moom moo sabab ñu daal di dagg contrat bi. Nee nag lu waa Union européenne fësal ci seen conférence de presse boobee dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. Ne dëgg bi moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, niñ ko diggee woon Sénégal yi ba ñuy amal campagne électorale, te diggee boobee nekkoon que ne bis bu ñu leen dénkee boppu réew mi dinañ daal di delloo ressources naturelles yi ak ressources halieutiques ñu koy yellool te muy sénégalais lambda yi, ne ñooñee dañoo jël seen responsabilité daal di amal li ni mel, daal di koy jëmale ci Union européenne. Ne loolee rek moom moo daal di am, waaye lu waa Union européenne fësal dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. Ne nappkat yu dëkkee ci Saint-Louis, Lompoul, Kayar, Yoff, Ngor, Mbour, Cap Skirring, Joal ak ñëpp ñu dëkkee ci wetu géej gi te ñuy ay sénégalais di dund ci napp gi, ne ñooñee kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina leen delloo ressource halieutique bii di jën bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom te tubaab bi dañ ko fi doon sàcc ci yeneen nguur yi. Ginnaaw loolee tamit, kii di Barthélémy Dias yëkkati na ay kàddu daal di menacer état bu Sénégal, daal di wax que ne ñooñee si luñ jàpp garde corps am yi, bis bu waa état bi juumoon ba daal di yónni waa police nationale ba ñooñee ñëwoon këram ne dañ koy perquisitionné, nekkoon na dina leen jébbal aku plainte internationale. Si li ni mel, ki di Barthélémy Dias ne bu Sénégalais yi daal di fàtte que ne kër gum dëkk di fa dund mook njabootam du këram, Waaye këru papaam bii di Barthélémy Dias la. Waaye tamit ne état bu Sénégal buñ fàtte que ne jabaram akub américaine la bu yore akub nationalité américaine, te ne ay doomam aussi ay nationalité américaine lañ daal di yore. Te ne ginnaaw ba kookee di président Ousmane Sonko taxawee ci télé bi di ko menacé, di wax que ne relâché na gatsa gatsa bi, am na akub doomam bi nga xam ne foofee ci Amérique la daal di nekk. Kookee owoon na ko daal di koy xamal que ne bis bu waa police nationale bu Sénégal taxawee seen buntu kër fi nga xam ne foofu la seen yaay nekk, nekkoon dinañ porter plainte état bu Sénégal au niveau du procureur bu nekk foofee ci États-Unis. Te nee nag menaces yooyee wala wax yooyee doom yi daal di wax ne loolee lu concret la, te waa États-Unis di waa Amérique seen benn doom bu nekk ci àdduna bi, képp ku ko mënti laal di nga amal affaire ak ñoom. Te ne waxtu bi ñuy wax ni foofee Trump moo fa daal di nekk. Donc ne état bu Sénégal bis buñ juumee ba dugg ci këram ne dañ koy perquisitionné, ne lu leer ba am moom mooy que ne dina leen jébbal aku plainte internationale bi nga xam ne dinañ ko daal di déposer au niveau des États-Unis. Ginnaaw li ni mel, kii di président Ousmane Sonko di njiitalu parti bii di Pastef, démb ca meeting bam daan amal foofee ca stade Amadou Barry ba nekk ca Géejawaay, kookee yëkkati woon na ay kàddu daal di gàgganti Tahirou Sarr di njiitalu mouvement bi ñu dippee les nationalistes. Si li ni mel nag, kookee di président Ousmane Sonko daal dinay xamal patriote yi que ne yoon la étranger yu nekk ci réewu Sénégal ñu daal di am ay carte de séjour comme nu ko sénégalais yi di amee ginnaaw buñ génnee réewu Sénégal. Waaye nag ne àndul benn yoon si ñuy wax que ne dañoo war a génnee guinéen yi ak libanais yi ci réewu Sénégal, wala ñuy jéem a boddi benn étranger bu nekk ci réewu Sénégal. Nee nag sénégalais yi buñ fàtte que ne ñoom seeni doom yu bëree bëri ñoo ngi ci bitim réew di daan foofee seen doole, te kenn boddiwu leen, te tamit kenn xatalu leen. Donc ne patriotisme moom mooy tamit nga daal di yaatal ki nga xam ne dafa daal di ñëw ci sa réew, nga daal di ko fiy may jàmm, daal di ko fiy may salaam, waaye doo dugg mukk ci ay détails yu jéem a boddi xeet bi, wala ngay jéem a boddi xeet bee, wala ngay jéem a boddi étranger bi, wala ngay jéem a boddi étranger bee. Ne ñëpp ngay daal di boole bokk yemale, daal di leen di teg ci yoon, comme sénégalais yi nga xam ne nekkuñ ci réew mi, ñooñee tamit bañ génne nuñ leen tegee ci yoon. Ne nag li jëm ci carte de séjour d'accord na si, waaye boddi ay étranger moom loolee nekku ci. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.